Gis nañ fi different dignitaries, dëkk, kilifa dëkk bi yëpp a ngi fi. Gis nañ fi tamit xarit yeeg andi jaama yi ak waa KMC yëpp. Tey nag ñu ngi fii am si Kanifing South, si grand opening bi nga xamante ne mu nekk di xew fii nii, mu nekk li nga xamante ne am na solo. Ki nga xamante ne mooy Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda just na egsi right now nii. Ki nga xamante ne mooy deputy party fi, Amadou Sané mu ngi fi. Lii am na solo, ambiance baa ngi go on. Moussa, ñu dem fële rek, ñu xool li nga xamante ne moo nekk di xew fii jamono ji right now nii, fii si Kanifing South. Tey nekk a big day for KMC, and lii nii nekk na achievement yu nga xamante ne ñëpp xam na ne am na solo, ndaxte education na lu am solo. Ki nga xamante ne mooy Lord Mayor bi nag, time bi toog na, councilor sam yaa ngi toog, député am yaa ngi toog, ñoom Yaya Mentereng Sanneh ñu ngi fi, gaa yu AU yi ñoom tamit solo. Right now ni programme bi mu ngi ñëw start. Loolu am na solo lool. Gis nañ ne ba léegi dignitaries yi ñu ngi dugg si. Mu nekk lu am solo ndaxte tey soo xoolee comme nu ko dee gaay di waxee saa su nekk, education is the key to success. Ñu am fi multi-billionaire library bi nga xamante ne is funded by AU.
Jërëjëf.
Mu nekk lu am solo nga xamante ne lool. Su ko defee ñu bàyyi leen rek ba ci kanam.
KMC
Fatima.
Multipurpose Center formerly, but now the Municipal Library. First and foremost, please, I crave your indulgence. Can we all rise? Please, can we all rise for the national anthem of the Republic of the Gambia?
Boobu lañ indi di. Ñun ñoo ko
Da ngeen war a indi kol.
Kol mu ngi fi, indi ko ñu kol ko.
Thank you very much, Mr. DJ. Your Excellencies here present, the Lord Mayor of the Kanifing Municipal Council, the Deputy Lord Mayor, Honorable Councillors here present, Honorable Members of Parliament and other senior government officials, the EU Ambassador, the Ambassador of the Republic of China, the Deputy Ambassador or the Deputy High Commissioner of the United, the French Deputy Ambassador, the Malian Ambassador, the Principal of Corporations and staff, representatives of Mbolo, all other members of the diplomatic and consular, representatives of political parties here present, other functionaries of government, religious leaders, members of the media, the CEO, management and staff of the Kanifing Municipal, welcome to the Kanifing Municipal Council.
This is an extension of the Municipal Council. Today is an important day for us, but as tradition dictates, before we move further, we have prayers in our various denominations, principally Islam, and I will invite Imam Bajo to lead us in the Muslim way of prayers. Imam, Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Ala tentu Mansa Baa, Mansa Fondinsirewo. Meŋ ye a loŋ ko a ka a la kuu ɲimmaalu bee timmandi ɲiŋ timmandi ɲaa ɲimma. Kabiriŋ ɲiŋ kumaasitaŋo, Kanifing too la, aniŋ Old Jeshwang too la, aniŋ Serekunda bee too la. Ka moolu bee bisimila, ka i tentu, ka i jayi, ka naa ɲiŋ beŋo maabee, ka naa ɲiŋ buŋ ɲimmaa taa, ka ɲiŋ buŋo yele Old Jeshwang ye jaŋ, ka ɲiŋ buŋo yele Kanifing ye jaŋ. Ɲiŋ mu harijee baa le ti, ɲiŋ mu harijee baa le ti, Gambia bankoo bee, ɲiŋ mu harijee baa le ti, moolu bee, ɲiŋ ne maŋ moolu bondi ɲoo to, ɲiŋ mu kiliŋo dammaa le ti. Ala de biriŋ a ye kiilaa kii naŋ moolu kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, a maŋ a fo a ye taa sali, a maŋ a fo a ye suŋ, a maŋ a fo a ye jakoo bondi, a ye muŋ ne fo a ye foloo, wo le tayita londoo ɲiŋ. Woto londoo mu kuu kummaa baa le ti. Ŋa n na jaatima naata le ko Talib to, ŋa a tentu ka a jayi, n kontaanita a niŋ a la luntaŋolu bee. A naa continue. I ye meŋ ke ɲiŋ bankoo bee, bankoo bee le ɲaa ye a je. I maŋ a ke parti ye, i maŋ a ke sii ye, i maŋ a ke diine ye, bari i ye meŋ kata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, bankoo bee le ye a je. Ɲee kontoŋ, niŋ kuyaa soto fo kiliŋ dammaa, i faamaa, meŋ keta Junkumba ti. Biriŋ i kaɲeeta luŋo meŋ na, i la kaɲee wala juma foloo foloo Junkumba ye muta i buloo to, a ko ŋa taa Old Jeshwang, ŋa taa saloo ke jee, aniŋ bintolu te ɲina la wo. Kabiriŋ wo luŋo la, Jeshwang-koolu ko be duwaa le, nduŋ i be continuer la ka duwaa, i be continuer la ka duwaa ɲiŋ patiyo fanaŋ, a niŋ a ɲaatonkoolu fo Ala hameŋ ko meŋ ti, Ala si a ke ali ye, a si ke m bee ɲaa la jaŋ. Ala lafita bankoo samba la meŋ to a si a ke jee. M bee ŋaniya kiliŋ. A be mennu bulu, a niŋ atolu bee, ali bee ŋaniya kiliŋ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Thank you very much, Imam Bajo. I now have the honor to invite Reverend Father Moses Dra to lead us in the Christian way of prayers.
We pray in the name of the Father and of the Son. We want to thank and bless you for this day. We thank you for this life of the mayor and all those councillors who thought it wise to work towards the realization of this project, the first of its kind in this municipality. Father, we pray who've made it possible for us to erect this, to bless it with your presence. Bless it with divine favor and wisdom for all those who will utilize this edifice. We also pray that you, Lord, will bless all those who have contributed towards the realization of this project and those who have participated in its construction. Continue to municipality with projects that would enhance the lives of all those residents within this municipality. We pray that you, Lord, will defend this edifice from evil lips and evil eyes. Defend this edifice against all those For destruction, so that this library would continue to enhance the lives of all for the greater glory of your name and the good of your people. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen. May the good Lord answer our prayers, Father. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we want to seize this opportunity to TBI for being very helpful and supportive to the Kanifing Municipal Council. We also want to thank all our partners for being always there for the council. Distinguished guests, ladies and gentlemen, and members of our vibrant community, it is with great joy and pride that we gather here today to celebrate a newly built municipal library. This library is not just a building, it's a testament of the council's commitment to education, knowledge, lifelong learning. Today we stand at the generations to come and foster love for reading and exploration. It's a beacon of hope and an opportunity, a place where individuals can embark on journeys to of books, participate in enriching programs, and connect with others in diverse communities. As we look around this beautiful facility, we see more than just shelves lined with books. We see a hub of innovation and creativity, from dedicated space for children to explore their imagination, of meeting rooms equipped with latest technologies for collaborative learning. This library is designed to meet the needs of all ages. The council's commitment extends beyond merely providing access to information. Distinguished guests, recognize the arrival of His Excellency Darboe, Party Leader and Secretary General of the United Democratic Party. Welcome, Your Excellency.
Jërëjëf, welcome His Excellency Lawyer Ousainou Numu Kose. Thank you for giving us that Ahmed Talib Bensouda. Jërëjëf, Lawyer Darboe, abaraka.
Well, like I was saying, as we look around this facility, we see more than just shelves lined with books. We see a hub of innovation and creativity, from dedicated spaces for children to explore their imagination to meeting for collaborative learning. This library is designed to meet the needs of all ages. The council's commitment extends beyond merely providing access to information, but aims to cultivate a culture of curiosity and exploration. We pray that this library serves as a gathering place for ideas and nurturing ground for future leaders, thinkers, and creators of our community. We say a very big thank you to you, Mayor, and your dynamic council for this mammoth project. On that note, I would like to invite the Chief Executive Municipal Council, Mr. Pa Sait Ceesay, to deliver the welcome remarks. CEO. A round of applause for the CEO.
The Kanifing Municipality, the Deputy Mayor of the Kanifing Municipality, Honorable representatives from the European Union in the Gambia, All ambassadors and all embassies here present, the Honorable Minister of Basic and Secondary Education, the Honorable Minister for Higher Education, Research, Science and Technology, Honorable Board Members of the KMC Library, the party leader of the United Democratic Party, the heads of department here present, esteemed alkalos, VDC members, WDC members here present, distinguished staff of the Kanifing Municipal Council, diligent KET manager and staff of Kanifing Municipal Council, respected residents of the esteemed members of the press, and all other protocols duly and respectfully observed. Good evening to you all. Distinguished ladies, it is with great honor and immense pride that I stand to mark a truly significant milestone in the development of our beloved Kanifing Municipality. On behalf of the Kanifing Municipality, KMC, I warmly welcome you all to the official opening of the Kanifing Municipal Library. This project represents a powerful collaboration between the Kanifing Municipal Council and the European Union. It is designed to meet the growing informational, educational, and educational needs of the people of Kanifing. The library will offer a wide range of resources, including books, reference materials, all geared towards enhancing learning, personal development for the residents of all ages. The importance of this initiative cannot be overstated. The Kanifing Municipal Library, a place where people from all walks of life can come together, share ideas, learn, and engage in a wide array of educational and cultural activities. It will be a space where knowledge and creativity, a sense of community, and promoting social inclusions. In line with this, the library will also play a pivotal role in promoting equity and inclusivity. It will ensure that resources and services are accessible to all, regardless of social economic background, age, ethnicity, or physical ability. Not just a building, it is a symbol of our collective commitment every member of the Kanifing Municipality. I would like to take this opportunity to express my deepest gratitude to all the stakeholders and partners who have played a vital role in bringing this project to a fruition. A special thank you goes to the European Union for their support and the Peterborough City Council for their collaboration. I would also like to extend my heartfelt thanks to the dedicated members of our council, Municipal Council, and the KET project staff. Your time have made this day possible, And for that, we are profoundly gratitude. As we gather here today to celebrate this achievement, we are not just opening a library, we are opening a gateway to a brighter residents of Kanifing Municipality. A future where knowledge, opportunity, and community spirit flourish together. Once again, I extend welcome to you all as we celebrate the official launch of the Kanifing Municipal Library. I thank you all for gracing this very important event.
Thank you very much. Like he said, the council's commitment is not only to education, but knowledge and lifelong learning. And the mayor and his council has always been active in that. We also want to recognize the presence of the board chair of Charles Jao Memorial and other partners of the council. We also want to thank the hardworking staffs of the KEP and our partners from the European Union and other embassies here in the country. I now want to invite the project, Mr. Alieu Nyang, to deliver his statement. Mr. Nyang, please.
Tàccu leen Mr Nyang waay, tàccu leen ko. Jox leen ko loxo. Jox leen ko loxo, yow Mr Nyang. You have done it. Maa ngi remember bi nga ñëw annex pour project bii nii. Def nga lu baax de, dinañ ko wax.
That's good. Asalaamaaleykum. Dama nuyoo de, dama yaakaar ne nañ ma fay.
Waaw, maaleykum salaam.
Jërëjëf.
Niang Ballo.
Your Worship, Your Excellency, Madam Inma Roca Cortés, Ambassador of the European Union to the Gambia, Your Excellency, Lawyer Ousainou Darboe, former Vice President and Party Leader of the UDP, all present today, all protocols respectfully observed, I greet everybody. I'm here today, I want to give a statement of reflection on a project that we were tasked to implement. Approximately, we have approval from the EU of a funding for nearly, it's over 3 million euros that comes from the EU and 157 KMC. We were tasked to do different components, and today one of those components is the municipal library. But first of all, I would take this opportunity, the staff of the project and those who work closely on the project. First, I would like to thank my able manager, Mr. Lamin Sanyang, who doesn't want to feature himself here, but as you see him, he's standing down there, and he's the of this project. I want to say a little bit about Mr. Sanyang because we started this project up to implementation. We were working on that. At formulation stage, vibrant in coming up with all the indicators and all the ingredients. And he was the director of services of KMC. And from there, he took a secondment to join this project and make sure that the project is implemented fully. I would also like to thank the finance department of the KATP project, namely Mr. Bakary Diba, Mr. Hoja Kora.
Project implementation, if you are tasked to implement a project, the most vibrant and most efficient department implementation team is the finance, because they definitely we keep to our compliances and make sure accordingly that what we are tasked to do and is being done. And I will thank you all. I know you are sitting down there. You don't want your names to be mentioned.
Thank you, Mr. Nyang. Def nga lu baax, suma kanam la woon ak Lamin Sanyang.
I'd like to thank the other team members, which is the KEP program officers, starting with Mr. Baboucarr Sy, usually called as Nani. He's the communication manager, and most of you here from the media would know him. Basically, you know, when you're putting up a project, you need to be visible, and was visible. So, and we thank him for that. Mr. Dudu Jallow, and all of us know that Dudu is the environment officer in the project for a significant part of the components of the project, the Mbalit project, the call center, the markets, you know, like the changing of waste into compost, and many other things. I can't remember all, but I would have loved to set all your components. But all the indicators that we have targeted to achieve. Furthermore, I would like to thank Mr. Buba Jadama. Jadama has been responsible for our trees and tree plantings and parks, and 190,000 trees within the municipality, and at present we could say that at least 90% of those has been planted in various forms. He worked tirelessly, day in and day out, you know, communities, going into the wards and making sure even the NGOs and students and everybody participate in this project. And thank you for your participation, Jadama. Thank you. And finally, Fatajo, Mohamed Lamin Fatajo, whose component we are finalizing. It's just the beginning of his component. Fatajo was following this project since it at the foundation stage. He is the main man who supervised this project up till today that we found it. He has a lot of tasks more to do because he has to go further and make sure that this library and the education component is being operationalized. I would, of course, if we speak of KEP, I would like to recall the call center staff, KMC to the project, who, you know, are dedicated servants who responds to calls that this project has initiated for if people have any emergency, you call 124 and you are responded to. Municipality, which is the drivers, you know, the mbalit collectors, those who go around and take care of the trees that we've planted. You know, we thank you all for your services. Nonetheless, we will not forget the Kanifing Municipality Online Radio, most of whom are here. It was established by the project and staff, and the online radio people are going into the community and trying to find news and stories to share. These are all activities and components which I'm trying to put a human face to the project. I thank all the library staff whose manageress is here. Thank you very much. I would also like to thank the KMC management, past and present. Together. There are two notable people whom I would like to mention today. It's Mr. Sheriff Njie and DCO Kajali Janneh. I know Kajali is within our midst, and he has done well.
And like, he guided us up till he went to his other assignments. Welcome and thank you, Kajali. Basically, I would like to say thank you for the support that we've within the municipality. You know, a project is not only the team, it's a wider team. And we've been embedded into KMC, and we get a significant support from all the directors. And I would mention one, which is Nyima Kamara, the director of planning. We thank Nyima in making sure that our components and our projects all have been completed successfully. I would like to thank the ward councillors for the contribution and the work that they've done in supporting the project and the work that they've done within their municipalities in making realization for us to realize our activities. I would also like to thank our partners, all the contractors that we work with during the project life cycle. Saying that, I would like people to note too that the project is about to end. We are in our final months. So, and we've completed most of our buildings or structures that we are supposed to build. We've built seven parks. We've done the transfer stations. We've done the activities that we are supposed to dump site. And today we are here inaugurating this library, in which we spent nearly a significant portion of the project fund operationalization of this library. And I thank all the contractors, because I would say that some of the contractors that we were working with, it's not that they were just working for money, you know, because they took the job. In one of those contractors is Madam Marie Senghor of, who is the contractor who built this edifice. Not forgetting so master plan, Mr. Omar Kamara. Like, basically, I'm not even saying that we are paying Omar, because we are paying him less than what is his fees are to supervise this edifice. I can't go off this podium without mentioning three. Mr. Kemo Bojang, the youth councillor, Madam Bine Marong, like, and Mr. Lamin Diba, the councillor for Bakau. They've been supportive from day one, and they are part of the board members, and they support and guide us and make sure that all our activities have been realized. Thanking the deputy mayor, who was very supportive, because, like, we have a lot of activities that he supported, especially in the early days and up till now. Madam Binta, thank you very much. Basically, this project is funded by the European Union, but it was a European-funded activity on sustainable cities in which we are tasked to partner a city, and we partnered with Peterborough City Council on this activity. And some of their members contributed significantly, which we have to mention today. Jobson, John Beer, Carol Cole, Elliot Simi, Palmer, you know, who have supported significantly for us to realize all the activities that we were tasked to implement. We have significant support too from the EU staffs. I would recall Luca Palazzo. Stefan was the, like, Stefan was the head of cooperation. So, and we have significant support from him.
And today present here we have Laura Capino, who is the program manager responsible for the present head of cooperation. And further, we would like to thank the Tony Blair Institute staff, Madam Khadija Tambidu, Andrew Epstein, who was with us, but he's no more here, Philip Spencer. And moreover, we would also like to thank the Gambia, especially their president, Musa Cham, and all the community members received from them. And basically, I forgot to write on my notes. There is the finance person at, whenever we have enquiries, he would respond. And we would take this opportunity today to thank him. What's happening within the library and the project and others. And thank you very much. I was thanking our partners, our collaboration, who has made all this possible. You know, it's only me standing on the podium, but there is a lot of story behind. Thank you very much, Lord Mayor, under your leadership. Thank you.
Thank you very much, Director. Director Nyang, lu mu doon wax rek mooy daf doon jërëjëfal gaay yi European Union bi ñoo xam ne ñoom ñoo dépense project bii nii. Project bi mu ngi tudd Kanifing Environmental Transformation Programme. Mu wax na institute bi ak project staffs yu nekk under KEP, ak former deputy CEO Kajali Janneh, ak former deputy director of finance Sirif Njie, ak yeneen officials yoo xam ne ñu ngi si council bi, ñoo xam ne jàppoon nañ si liggéey bi. Mu ngi leen doon jërëjëfal di wone ñu project bii nii. Tudde na fi ay tur yu bëri ñoo xam ne si European Union bi la ñoo liggéey, xam ne ñoom tamit seen loxo mu ngi si ba ñu mun a egga fu ñu egga nii. Beral na nuyoo si director of services ak project manager bi yëpp ñoo xam ne tey ñoom ñoo tax ñu nekk fii. Ci tënk daal, loolu la doon wax si kàllaama angale, ñu ne ñu jotale leen ko si olof. Ma wax bàyyi Lamin mu summarize ko si soose.
Loolu mooy dëgg wura. Dafa mel ni kilifa bi taxaw na, mu beral ñeneen, gërëm leen, sant leen seen contribution biñ def ba lii mun a taxaw. Ku staff si, suñ councilor yi ñoo xam ne present ak past councilor si leen, gërëm na leen. A ye tentu la looñaa ɲiiɲaata miŋ ka muta ko European Union na councilor, aniŋ munnu ye a loŋ ko present and past councilors, ka taa na alifaalu miŋ ka muta ko Kajali Janneh, bii ne be wo le kono, ka taa niŋ councilor toomaalu muumee, i be ali tentu la, i be ali jayi la, kumoo la sutiyaa kaŋ, baawo waatoo ɲiŋ deteta le. A ko a ye ɲinnu bee tentu, a ye i jayi. Mister Nyang, wo le keta a la diyaamoo ti. A baraka Mister Nyang, i la kumoo seneyaata.
Very much, Lamin. We now have the honor to invite the European Union Ambassador Irma by statement.
Si diggante bi Modou Kara, dama bëggoon nga may ko mu daaneel. Modou Kara. Welcome.
Thank you. Thank you very much. Lord Mayor of Kanifing Municipality, Talib Ahmed Bensouda, diplomatic and the consular corps, colleagues from the European Union here, friends from the press, ladies and gentlemen, distinguished guests and honored authorities, all protocol duly and respectively observed. I am particularly delighted to be here today with you. Dates for a very long time, and during all, we have helped deliver very important goals to the Gambian development through lots of different interventions. We've worked on democratic transition, we've got of governance, we've worked on water, on waste management, on human development, on education, things. But these interventions have had an important impact of the country in the recent years. And particularly, working with local authorities has always been very important. Local authorities are among our usual partners. Local governance and local authorities are the backbone of democratic systems. Municipalities play a vital role. They represent, they voice, and they provide the services to the community. And all the work that we do here with the different partners in the Gambians is devoted to change the life of the communities of the Gambians. I'm particularly happy to be here to inaugurate the Municipal Library, developed under the project that has been mentioned, Transformation Program, which marks a significant step towards enhancing the services offered to the community. The director of the project has told us about everything that the project does. It's true that the library is just one part of all the different components. But the library serves as a physical hub, offering a library of things where residents can borrow items and tools, promoting sustainability and resource sharing within the community. It offers a repair cafe and a space for a startup, lots of other different services. I've seen them around, and it's very important that we have it here. But, and it's been said before, the library is not just a building. The library, I cannot say that, but the library represents our commitment to fostering education, literacy, to empowering the Kanifing citizens with the resources they need in order to thrive in an ever-changing world. When we were talking about a library, we always reflect what's the importance of the library in a community, the importance of the library in our societies. They are gateways to information. They are places where ideas. The library will serve as a vital resource for students, for researchers, for anyone seeking to expand their horizons, not only with the books present in there, not only with the activities present there, but as well including all the access that through the digital library to things outside the building itself. As we will be cutting the ribbon today, let it symbolize not just the opening of a building, but the opening of minds and hearts. Let us commit to making this library a cornerstone of the Kanifing community, a place where knowledge is shared and dreams are nurtured. I would like to take a moment before ending to acknowledge the hard work and dedication of everybody that has been involved in bringing this project to fruition. From the architects and the builders who designed and constructed the building facility, to the library board who support this initiative, your efforts have. Together, we can create a space that will serve Kanifing community for generations to come. And I hope that you will enjoy it and you will actually sustain it for many other years to come and many other generations to enjoy it. Share this opportunity with the European Union. We will be here to see it grow and you to enjoy our common efforts. Thank you.
Thank you very much, Madam Ambassador. I'll allow Mr. Bakar B. Dabo to translate.
Baraka Alhaji Wura.
Mu ne jërëjëf Alhaji Wura.
Mbaadiŋolu.
Waaw, mbokk yi.
Ñiŋ miŋ bota jaŋ wo le EU ambassador ti.
Ki fi jógee ko mooy EU ambassador.
Anduŋ a ye kumoo miŋ banke.
Lim fi gaaral.
N bi naa wo le kumoo sutiyandi la.
Yooyu la ñoo gàttal rek.
A ye kontondiroo ke.
Waa, nuyoo na.
Moo bee la miŋ benta jaŋ bii.
Ñi fi daje ñëpp.
Aniŋ fanaŋ a ye Ye miŋ loo jaŋ.
Library biñ fi sampa nii.
A la nafaa mu miŋ ti.
Mu ne lan mooy njëriñam?
Surtout.
Demee ko.
Miŋ keta n na community ti.
Si suñ mbootaay bi.
A la nafaa pour ka community ye.
Lan la, ban njëriñ la am suñ dëkkuwaay yi?
A ye wo fanaŋ banke jaŋ ne.
Mu ne gaaral na fi wax googu.
Community fanaŋ la kummayaa.
Ma ne mu ne mbootaay bi, community bi.
A la kummayaa.
Seen importance biñ am.
A la kummayaa.
Ma ne njëriñ biñ ci am.
Council la taamandiri ɲaato.
Mu ne si doxalin council bi.
Ka taa ɲiŋ library project.
Mu ne demee ko si projet gi library bi.
A ye wo fanaŋ yitandi le.
Mu ne wone na
ko. A ye yitandiroo fanaŋ ke.
Mu ne wone na la fii.
Ko ɲiŋ mu kiliŋ ne ti.
Mu ne lii benn la.
Miŋ ye a loŋ ko project o muumee bee, miŋ ye a loŋ ko KEP project lem.
Mu ne projet bi yëpp lu ko demee KEP project.
Library mu component kiliŋ ne ti.
Mu ne library ci benn fànn la si jógee ko.
Library fanaŋ la kummaayaa.
Mu ne war na ban solo la library bi am njàngukaay gi.
Wo le mu ɲiŋ dinkiraa mu miŋ ne ti.
Mu ne fii lum doon, lan la doon?
Wo le mu a maŋ ke buŋ kenseŋo
dammaa ti. Mu ne déedéet de, du néegi kese de.
Bari dinkiraa le miŋ ye a loŋ ko moolu si naa karaŋo le jee.
Mu ne bu béréb la boo xam ne ñëpp mun nañ fee ñëw jànga si.
Anduŋ karamunto dindiŋolu fanaŋ si naa jaŋ ka research ke.
Mu ne loolu bokk na si ndaw yi dem école.
Anduŋ research ɲiŋ te dammaa la bukoolu miŋ.
Xam-xam la.
Bari i be a digitalize le miŋ ye a loŋ ko i si internet o use, i ye karaŋ hani tubaabu bankoolu kaŋ.
Mu ne mun nga cee dem loo xam ne ñu ngi yëngatu si internet bi nii, loo xam ne social media la ak yooyu yëpp diñ ko fi mun a am ba Europe.
A naa fanaŋ ye kontondiroo ke, a ye yitandiroo ke moolu la miŋ ye a loŋ ko i ye dookuu kendoo ke.
Mu ne wonaale la ñu baax ñoo xam ne am nañ ci solo torop ak liggéey bu rafet buñ fi def.
Anduŋ a kumfaa miŋ na.
Mu ne fi mu ko tënkee.
Wo le mu ŋa a kata.
Mu ne nañ góorgóorlu.
Pour que ɲiŋ library a be sustainable la ɲaadii le.
Mu ne library na amee ba di continuer ba ci kanam.
Pour a si ke nafaa ti pour moo bee.
Mu ne ndax mu nekk.
N be ambassador tentu la, n be a jayi la a la
kuma kendoo la. Mu ne ñu ngi nuyu ambassadeur, di ko gërëm, di ko santa.
N be a fo la a ye abaraka.
Mu ne ambassadeur, jërëjëf. Wura.
Thank you, Bakary. Thank you very much. Now I want to invite Latrikunda Sabiji Annex School. Please come on stage.
Ndaw yi moom lii ñooñu la ñoo invite, Latrikunda Annex Primary School.
They want to perform, and the poem would be read by Roy Ceesay. They will start and then the drama will follow.
Wax na ne Rohey Ceesay mi mu war a jànga, dina ko liir, ñëpp dégg ko. Rohey, bismillah, kaay bi seen école la, yéen a ko moom.
I stand here to introduce my nomenclature. My name is Rohey Ceesay. Starting anything, I must recognize the presence of. I'm honored to salute you all in the best way of greeting by saying Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To say our immediate surrounding. It's my pleasure to introduce you my poem entitled Environment. Cleanliness is good health. Sanity is wealth. Personality is protecting oneself. Protection can result to a healthy body. Environment to live long life. Oxygen is effective to all living things. Environment is pure. Purification is a role of every person. We should all understand that one cannot live a long life without having environment. In far distance, I wish to down to the maneuver of the bird in the zone of the purified air. Never think you can live in no tree Supplies oxygen in absence of our purified oxygen. It is the combination of government and together in unison and harmony. It's my role, your role, the municipality role to protect the environment. Bul foog ne sa yoon nekku ci affaire environment. Yow ak man mënuñuy dund ci gannaawi set. Li ngay fay sa tas juboowut ci affaire environment bi rekk, waaye ci lu yóbbu réewi kanam lay féetoo. Su boobaa yow ak man yóbbu réewi kanam.
Jërëjëf. Jërëjëf Cissé.
Let justice guide our actions towards the common good. Our promise we renew. Nanuto Presidento Sir Dawda Kairaba Jawara a ye a fo n ye le nuŋ bankoo diŋolu ɲanta ka i la beeyaŋolu niŋ i la yiroolu ka i kanta. In reference to the Banjul 1977, every citizen want to prohibit to take part in any form that will contribute to our. We all are encouraged to promote in any way we can protect our environment. Trust me like a trust bank. We can say no to unknowing disease if we keep our environment clean. And do not never determine your protection if the environment is not clean. Do you know if you who said, "I don't care," one of your family members or you will be affected by the environmental hazard? Seneyaa a be jaata kendeyaa le kono. Woto n na ɲantoo lem puru ka noolu bondi n na tara dinkiraalu la. Olof Njaay nee ne, fagaru moo gën faju. Set nekku ci sanse walla ci sangu rekk. Ne ñu xam ne suñ dëkkuwaay am nañ solo ci set, ndax loolu moo ñuy jox wér bu yaram. Wér bu yaram la ñuy am suñ gudda fan. Thank you all for your
Thank you very much for that environmental friendly poem. And I think she's very right that we need to protect our environment and ecosystem. That now will be followed by a drama from the same school.
Waaw, dëgg la. Dëgg la. Lu fi xale bi jàng nii, loolu la ñoo def ci drama.
Once again, we are the people of Latrikunda Sabiji Annex Kept Club. We have a short drama to play, so please sit down, relax, and enjoy the drama. The title of the drama is The School Library.
Da ngeen soxla beneen.
Evening, class.
Good evening, teacher.
How are you doing?
We are fine, thank you. And you?
I'm doing great. So thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
I would like to introduce. My name is Mohamed Sarr, but you can call me Mr. Sarr. So it's your time to. Okay, let's start here. What's your name?
Good evening. My name is Mansata Jaaju. I live in Yundum.
Thank you. Chayo.
Good evening, class. My name is Mariama B. Jallo. I live in Sukuta.
Thank you.
Good evening, class. My name is Habi Sise. I live in Tallinding.
Good evening, class. My name is Aisat Sidibe. I live in Nema.
Thank you. Good morning.
Good afternoon, class. My name is Aisatu Esau. I live in Latrikunda.
Thank you. So we should choose our class prefect who will be responsible in class when I'm not around. So it's your okay.
Sir, choose Mariama B. Jallow for our class prefect. Sir, no. Choose as the class prefect. Sir, choose Mariama B. Jallow as the class prefect.
Okay, Aisat Sidibe, as you see, two people choose Mariama B. Jallow as the class prefect, so we are going to choose Mariama B. Jallow. So you all should respect her as a time is not waiting for us. So this is the beginning of the academic year. So we are not going to learn much. I'm just going to give you an assignment. You will go to the school library and read about science. So tomorrow when we come back, I will ask you some questions. Okay? So this is the end of the class. You can read, you can go and read about.
Good evening, Uncle. Good evening, Uncle.
Good evening. Which class are you?
We are in 6B.
What do you want?
We have an assignment.
This is a science book. You can use this one.
Okay.
This one also, you can use it. And that one for you.
Sir, can I please know this one?
Sir, can I please know this one?
This one is introduction. Thank you.
Good afternoon.
Good afternoon.
Today you don't have uncle. I had uncle. Uncle chose Mariama as the prefect.
That girl, if she writes my name, I will beat that girl until I kill her.
But it's not fair. Uncle should choose you as the class prefect.
But only the pupil.
Let's go. If I see that girl, I used to have headache.
Aisa, where did you take this book from?
Why are you asking?
Because this book is not yours.
It's not yours, it's not mine. So mind your business, okay?
Saying the truth. Go and return the book. This book is the library book. Library.
Mariama, careful. Do you know that I hate you? Be careful.
Good afternoon once again. Thank you. How are you all doing?
We are Thank you. And you?
I'm doing great. So sit down. So I think yesterday I gave you an assignment. So did you all do it? So I am just going to ask few questions about science. So let us start here. What is science?
Science is the study of living things and non-living things.
Thank you. Sit down. So what did she said?
Science is the study of living things.
What is science, you?
Science is the study of nature.
Sit down. Clap for her. What did she say again?
Science is the study of nature. I forget.
That means you didn't do my work. So next time when I give you work, try to do it, okay? What about you?
I forget.
That means you also didn't do my work. You too, you didn't do my work. Next time, do my work, okay?
Good afternoon, Mr. Sam.
Good afternoon, Uncle.
Good afternoon, Uncle. Okay, you can sit down. How are you?
I'm fine.
Yesterday, one of your students came to the
Sir, I know who took the book.
Who took it?
It's I, sir. How do you know that I am the one who took the book? Because I saw you taking the book. You better. I am just saying the truth. It's not true. We did not steal the book. It's true. You are the one who stole the book.
It's enough. Now, I will go back to my camera and I will know who took the book. But next time when you come to the library, are not yours. Have I made myself clear?
Uncle, Uncle, next time when a student come to the library, make sure you write down the name, okay? So I think you have heard what Uncle said. Next time when you go back to the library, do not took any book there, okay? The books are not yours. Okay? So this is the end of the class today. You can go back home and rest until tomorrow.
Mariama, today I will not fail because I respect my school uniform. You know that I can beat you. No, I just respect my school. You know that, Masata, we did not steal the book. You guys are the one who stole the book. Let's forget about this guy. Let's go.
As you see, this is the end of the drama. I hope you all enjoy the drama. Thank you for your wonderful attention.
For that entertaining and educating drama. We're running out of time.
Time bi moo ñu
I now want to invite the board chair of the library to give a vote of thanks, Madam Zainab Ceesay, by the Lord Mayor. So, board chair, please, you're welcome.
Jox nañ ko en, yal na ko Yàlla yombal. Taxawal. Ndaw la.
Ta'ala wa barakatuh. Good evening, everyone. It has been such an honor to be part of this wonderful event, the launching, opening of the Kanifing Municipal Library, the Library of Things. On behalf of the board of this wonderful and resourceful library, I would feel gratitude to our guests, the Lord Mayor, Talib Bensouda, thank you very much. The EU for your immense support, and Peterborough City Council for your elaborate, and to all our distinguished guests. To the project manager, thank you members, especially Emily Jew, for the outstanding work done at the children's section.
Director of the Gambia National Library, for shelving the books, the security staff, a sincere thank you to the IT teams for the support and during the structured interview process. As Valley Board, I want to encourage the general public to use the available facilities in this library. The function of this board is to make the library has a continuous use and function and the availability and usage for every member in this country. Also, the board will ensure that a continuous function and also to make sure that the aim of the library is promoted, which is the promotion of literacy in this country. We want the Gambia to be a book of nation. We want everybody to love reading. So the board will ensure that the education section, all the facilities in this library are all put into use. I would like to thank those present here for making the time. And also, I would like to thank all those who helped to make this dream come true. Thank you. Baraka, jërëjëf, jaaraama. Thank you.
Thank you very much, Madam Chair. I crave your indulgence. We have one more point to listen to before the Lord Mayor comes in, and that is from Khadijatu Barry and Jukaba.
Move this way before the podium will cover you. Go ahead, go ahead, quickly. Acha, quickly.
Ka kendoo kendemaa tomboŋ kendoo kono, a maŋ sooneyaa. Bari Taliboo, ate naa la kende.
Man maa ngi laaj, mbaa séntu woon ngeen lii? Fas jom, liggéey ngir askan bi. Ba tey ngi laaj, mbaa séntu woon ngeen lii? Fas jom, liggéey ngir réew mi. Ba tey, mbaa séntu woon ngeen lii? Ba tey maa ngi laaj, mbaa séntu woon ngeen lii? Am jàkkaarloo askan bi, wone liggéey du waxin waaye si jëfin. Kon gàcce ngaalaama waa KMC.
The shining of every star, there must be the sun. The transformation of every city, there is that brain that does not consider. Behind the sparkling face, there is enough ease. In the hearts of every united community, there is that leader who don't consider his personal gains. On the tunnel of KMC, people, he cultivate the culture of humanity, his surrounding, he spread the spirit of harmony. Talib, together with his people, transform our environment.
KMC taxaw na set setal suñu dëkkuwaay. Kon Talib woote na, kon neen ko wuyu. Ndaw, góor ba si jigéen, kon neen wuyu, booloo liggéey KMC. Ndax ñu ne mbooloo mooy doole. Jàpp dooleel waa KMC, liggéey, liggéey yóbbu réew mi kanam. Kon ba tey, gàcce ngaalaama waa KMC.
Tàccu leen loolu
In the Gambia, going in for tree planting should not are not just here to transform our presence, but our culture they capture.
KMC set setal na suñu dëkkuwaay ba noppi, teg si taxaw si wàllum njiw mi, mbay mi, teg si taxaw si wàllum samp i garab ngir aar suñu ëllëg. Kon KMC tey KMC pour gannaaw suba ngir as gàcce ngaalaama waa KMC.
European Union brought waste management, tree planting, park management. They built the Talinding, Bakau, and Bundung parks. The people of KM are celebrating. Men, women, children are all jubilating. The whole nation is rejoicing.
Dëgg bég neen, wax dëgg ku gisut lii, ku bégut du musa bég. Kon bég neen ndax waa KMC ba si Talib taxaw neen gestu ndaw yi, taxaw neen gestu, taxaw neen si wàllu jàppale ndaw yi ba si tàggat yaram, ba si tàggat yaram. Kon waa KMC liggéey ba si jàng, ba si jànga, ba si jànga, ngir jànga mooy yóbbu réew kanam. Te KMC jàppale nañu, taxaw nañ si wàllu, te lii mooy dëgg. Ku gisut, ku gisut, dégg nga. Kon dëgg KMC taxawal nañu, te kon Yàlla dooleel waa KMC.
Now we have the state of arts, the center of culture, the house of respective skills. So you tell me, do you hear the sound in KMC? Because they speak in chorus. Their actions shakes every atom in man's heart. Kon, if it's not happening in KMC, it's not happening anywhere. Thank you.
It's very wonderful, very powerful.
Thank you very much for that very interesting poem. Ladies and gentlemen, distinguished guests, I have the honor of Ahmad Bensouda.
Li tax ma way la way wi bari jom lool.
Waaw, waaw.
Yaa nangoo liggéey, yaa bëgg sa réew.
Mooy dëgg.
Ey, Ku ci bëgg Talib, tàccul may xool.
naamu. Loolu mooy dëgg.
Sama waa ji, sama waa ji.
Dëgg la.
Na fekk mu mat waay.
Naamu.
Yaa bëgg sa réew, Talib.
Dëgg la.
Yaa nangoo liggéey.
Waaw, waaw.
Yaa am jom.
Naamu.
Yaa bari jom.
Naamu.
Yaa bëgg Gambia.
Waaw.
Nag Mayor Talib Bensouda neexu leen. Ku ko ci wax Yàlla nga fekke déwén. Waaw. Mayor neexu leen.
Way wallahi kenn bañu ko.
Talib, ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Na ñépp taxaw.
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana lu mu leen jaral?
Ñoo ngi nii.
Pastef Gambia.
Ñoo ngi nii.
Yéen jóg leen yëngu.
Ñoo ngi nii.
Pastef Gambia.
Ñoo ngi nii.
Yéen jóg leen yëngu.
Ñoo ngi nii.
Bëgg Ousmane Sonko. Liggéeykat baa ngi nii. Ki la bëgg KMC. Ki la bëgg Ousainou Darboe. Ki la bëgg KMC. Ki la bëgg Ousainou Darboe.
Waaleykum salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good evening. I would first like to acknowledge His Excellency Party President of the Republic of the Gambia, Ousainou Numukunda Darboe. I would like to acknowledge the European Union Head of Delegation, Madam Emma Roca Cortez. I would also like to acknowledge all the honorable members of parliament here present. Also like to acknowledge representatives of the European Union, Deputy Mayor of KMC, Aja Binta Janneh Jallow, councillors of the Kanifing Municipal Council and lady councillors here present, Alkalolus, imams, the Imam of Old Jeshwang, Reverend Father Moses Drammeh, Political Party National Executive Members, PASTEF Gambia members here present, members of the diplomatic corps, community and religious leaders, a special mention to Deputy Party Leader of United Democratic Party, Auntie Yam Secka, and the National President, United Democratic Party, Auntie Yamundaw Yabo, school students, members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome to the first ever municipal library. Today is a monumental achievement for the Kanifing Municipality and the Gambia. The inauguration, a landmark accomplishment under the EU-funded Kanifing Environmental Transformation Program, but the beginning of a journey towards inclusive education, innovation, development. The project marks a transformative change in our community, reflecting our commitment to enhancing the quality of life of all our residents. The inspiration for this library is deeply personal. Growing up in Kanifing, I often found myself searching for a quiet place to study after school hours. I vividly remember using the University of the Gambia schools at the Pipeline area, and that helped me improve my accounting skills. Before I entered that school, I had a D grade in accounting, and after just a few months of some quiet study, I became an A-star student, proving how access to a conducive learning environment can shape one's future. For years, I had wished for a public library in our municipality, one that is accessible, inclusive, and impactful. While we all cherish memories of the Banjul Library, its distance made it little out of reach for many of us. Observed as a leader reaffirmed my belief in the transformative potential of a municipal library. Kanifing is the most densely populated area in the Gambia, with 5,000 people per kilometer square, and many have to comfortably learn. Schools, particularly the public ones, often lack facilities and especially stable electricity. This means many students study under candles and even at times under public lights. These challenges inspired the vision of not just a library, but a chain of libraries across the municipality. Today, we are proud to say we have built the first one. This library is a response to the needs of our students, youth to learn, innovate, and grow. This project would not have been possible without the unwavering support and the full funding of the European Union. To our partners, thank you from the deepest of places. I extend our gratitude both former and present, for supporting the Kanifing Municipality while initially hesitant to fund a brick and mortar project, their support after presenting a sustainable, environmentally friendly concept was instrumental, has been transformative. On behalf of the Kanifing Municipal Council and the entire Kanifing Municipality, we thank the EU through its ambassador, Her Excellency Emma Roca Cortez. Also goes to Mr. Stefan Med, Luca Palazzotto, and His Excellency Corrado Pam. And it goes without saying, Madam Enrica Pellecani and Madam Laura Capino. Our deep appreciation also to City Council and the Peterborough Environmental City Trust. Special thanks to Trevor Gibson, Carol Cole for their collaboration. We thank the project contractors, our very own auntie, Auntie Marie Senghor, for this wonderful edifice. Proved herself time and time again in Gambian construction, and this will be a landmark here in the Kanifing Municipality. We also extend our congratulations and thanks to Omar Kamara, who has been giving KMC free service for a very long time and this chambers and ensuring this project has come to life. To all KMC officials, including the Deputy Mayor, the CEO of KMC, and all relevant departments who have contributed, thank you. Special appreciation also goes to Mr. Alieu Nyang team. You have showed over and over again through the various opening of the different components that you are quality. This opportunity to thank especially the KATP director, Mr. Alieu Nyang, and the manager, Mr. Lamin Sanyang, whose dedication and hard work to the library and KATP as a whole goes without saying. A special mention to the planning director, Ndeye Nyima Kamara, for the contribution she has made, and Mr. Greg, the former director of the Madison City Library. To the TBI staff who have been giving their support over the last 4 years, Philip Spencer, Andrew Epson, Khadija Tambedu, Prava Yoshi, thank you. Lastly, I express, including Ministry of Basic Education, Higher Education, who have presented us today with the National Director of Gambia's Public Libraries, who also serves as a board member on the Kanifing Municipal Library. To all stakeholders, thank you for helping us reach this milestone, and those who especially ensured to complete this project, to the Kanifing Municipality, our residents, our voters, thank you for the bottom of my heart. This library is going to be very special. It is not a one-sided library, it's a library of things for everybody. Boast a local language section. Those who are interested in learning the Manding Literary Standard, Nko, this library will offer those teachings. For those interested in language of Adlam, this library will offer these teachings. The library will also boast spaces. It will also have a repair cafe where those who are in the artisans and skills, outdoor reading and activity areas. There will also be an internet cafe and research hub. To ensure its sustainability, we have appointed a board that will live after the current council. This board is led by Zainab Ceesay with a team of librarians and experts who will ensure this library will live until I myself, as a retiree, will come here to read. This library is just the beginning. We envision that this will be the start of a network of libraries across the Kanifing Municipality, if not the entire length and breadth of the Gambian nation. Comes Greater engagement among the youth and future where every child has tools to succeed. I would like to thank all who have been part of this historic moment. Together, let us make this library a beacon of hope and opportunity. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di dooree nuyu bi Numukunda Darboe, ku nga xam ne suñ papa la, nekk di party leader ak secretary general of the United Democratic Party. Di nuyu ambassador bu jógee EU, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu ambassador bu jógee Republic of China, di leen baalu aha. Welcome from the Republic of China delegation who came here today. Maa ngi nuyu members of parliament, alkaali yi, imaam yi yëpp, di leen welcome fii si kan mu nekk place bu nga xam ne place yi jàng la, place yi xam-xam la. Leena rek laa bëgg a firi: library bi du pour jàngi tubaab, library bi pour ñëpp la. Am na côté pour islam, am na côté pour Bible studies, am na côté bu nga xam ne am na Mandinka làkka tudda Unko. Xam naa man sax naa fa nekk student. Am na Fulani language bu tudda Adlam, mooy làkki Pël yi. Boobu yëpp dañ koo jàngale si biir library bi. Library bi tam am na internet café, mooy ñu bugg a research si internet bi. Kon dëkk su waree dem kanam, xam-xam mooy tax mu dem kanam. Londoo kummaayaata baake. Ñi ngi ñaax ñëpp ne fii seen kër la, fii pour Kanifing Municipality ak ñu dëkkut Kanifing sax. Soo gisee ma teg councilor yi, dañu bugg a Gambia dem kanam. Ba pare Gambia su waree dem kanam, education is the backbone. Kon ñi ngi sant ñëpp ñu fi ñëw. Ñëwoon nañ fi pour lay foundation stone bi 2 at si gannaaw, ñëwaat nañ fi pour ubbi library bi. Mooy Talib Buka Noise ñaata dorong. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax jërëjëf. Ala baraka, on jaaraama, jërëjëf.
Thank you. Thank you very much. We crave your indulgence as we have a presentation to make. We have a donation from the Chinese ambassador that he would like to do a presentation. And after that, we have a donation to Arts Department. They also want to have a donation or want to make a donation. So we will witness the handing over of the books donated by the Chinese ambassador to the library. Thank you very much. We now have Gambia High School art students.
Mooy dëgg. Léegi présentation mooy dem. Ñu ko présent su rafet, di ko xale yi di jox, di appreciation bi liggéey bi mu def. Xale yaa ngi ko présent. Dindiŋolu ba a ye dookuu kendoo miŋ ke jaŋ. Talib, ci kaw ci kanam. Jërëjëf, Lawyer Ousainou Darboe, for giving us such a wonderful leader. Thank you, Lawyer Ousainou Darboe. Jërëjëf.
A baraka baake. Mu londi buntuŋ patiyo le ti. Londi tiyolu doroŋ ne bi jee. Wo le si kuwolu samba noo a ɲaato. A baraka. EU ambassador.
Thank you very much for that donation, Chinese ambassador to the Gambia and the Gambia High School Arts Department. Gambia Arts Department. I'm sorry. I now want to invite Ambassador and the chairperson of the library to come for the handing over of the library keys, and that will be followed by the cutting of the ribbon, and members of the high table will now join the Lord Mayor for a conducted tour of the library. But until the handing over is done, please remain seated. And the chairperson of the
board. EU ambassador bi, ñu ne caabi bi ak chairperson bi. Ñi ñëw fii nii, ñu ngi announcement la KM 4362D, ñu ngi la soxla sa boori moto bi.
Basi.
KM 4362D. Madam, come forward. Ñu ngi ñaan ñëpp nañ toog seen toogu. Su ñoo dog ribbon bi, kilifa yi mujjee Ahmed Talib Bensouda ñu def ubbi library bi. Jërëjëf Ahmed.
For the cameras, please.
Mandinkoolu ko cuuroo sukurumaa loŋ, fo niŋ a niŋ miŋ na kaliyaa maŋ taa ɲoo la. Yal na la Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram.
Thank you very much.
Li nga soxla pour réew mi, ndax mu mun a am.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Now I want to invite members of the high table to join the Lord Mayor and Ambassador for a conducted tour of the library.
Fabi.
Members of the media only. His Excellency Lawyer Ousainou Darboe.
Mbokk yi, gis ngeen ko right now nii fu mu toll, ñu ngi noonu di ubbi li nga xamante ne mooy library bi. Ki nga xamante ne mooy Talib Ahmed Bensouda ak EU ambassador bi, moom moo fi nekk nii. Gis ngeen ko, Lawyer Ousainou Darboe mu ngi noonu toog si booram, mu ngi wax ak ki nga xamante ne mooy EU ambassador bi. Mu nekk li ama am solo, li nekk lu ama am solo. Léegi ñu ngi dugg ci biir pour am a tour. Bàyyi
Man maa ngi lan, duma mën a génne, maa ngi téye caméra.
Oh, sorry, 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 sorry. Dangaa dugg.
Caméra yi dugg foofu.
Aja meer ñëwal.
Def.
Sant Yàlla.
Lan nga feel tey?
Tey dama kontaan.
Gis ngeen ko, ki nga xamante ne mooy Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, mu ngi noonu.
Area. You'll have the clerk seated through the library. Okay. Okay. Before we go any further, we have the internet cafe before we miss that. Yes, internet cafe is fully equipped. It has computers for users. Would you like to take a peek in the computer room to see the computer room? Oh my God, where is the key for the computer? I want them to. Then when you come in, you make your way through to the, you will first meet the library clerk, and the library clerk will answer all your information questions that you information, and the information that we want to share with the public is to support them in every sector: education, health, citizenry, anything that we believe the Gambian people, for them to be able to use the facilities and be good citizens in the future, because that's what the library is. We want to improve literacy. We want everybody to know that the library is our library of things. Then you walk your way to the main section. This here, we have two sections. We have the children's section, but we have also our special equipped, yes. We'll have storytelling times, yes. So we have the fully equipped library. Yes, and we have opened this place for disabled people with inclusivity. So they will walk in and then not having to have any obstacles. When they come in, they can use any of the facilities. We have over 1 million library books on every language, every subject. Yeah. We have, yeah, we have over, it's over 40-foot container. We have the encyclopedia section, we have the educational section. Can you? Huh? Okay. Okay. You need to stay with me, don't go.
Léegi loo bëgg nit yi ñu ngi door di gën a bëri moo tax. So mu ngi leen a jaaree nii.
Yes.
Ñu jaaree nii. Da nga bëgg a woon ngay
Yes. Oh, the
You can start from here. Da ngeen ñoo may tuuti la gars yi.
We have five different languages here. We have the Mandinka, we have the Fula, we have the Wolof, Serer, and we have also the Arabic. So we intend to embed all the local languages in the Gambia. So this section, you will see that we have also the autocrat's book, and then we have the chronology there. And we also, at the end there is where you have the subject base and also the encyclopedias here. Yes. So these are the subject base. You'll see that you have the mathematics here, and then we have the GCSE section. So we make sure that every subject is provided for in this library. Yeah, thank you. Yes, we will label, every section will be labeled, yes.
You move back, please.
Thank you.
Moo nekk head of the, moo nekk
Xaaral sa gaay. Xaaral sa gaay, da nga ànd ak gaay. Bul bàyyi gaay.
Tables and chairs for quiet reading areas if people want to come and read.
So Soo gaawee tuuti, gars yi duñ la may space, da ngaa slow tuuti nga ñëw ak gars yi.
Okay. These are reading books. These are all reading books because we make sure that, yes, they are all donated. Yes, they are all donated. Yes. We have all ages in this section. So basically, downstairs is more like year 6 textbooks for power of maths, because we want to encourage children to use the library more and more, especially learners. And also,
Those are books being used at the schools?
Sorry?
Those are the same books that are used at
the curriculum is more or less the same. Yes, the curriculum is more.
So how old is this area?
For this section, 11. Yeah, 11.
This is really children.
Yeah, this section is more of children's section. We made it that way because we want access to be easier, so that when upstairs we have the adults, we will go there and then you'll see all the books there as well. Yes. Yes. So you'll see that we have the revision. This section is more of revision textbook. And then we have the encyclopedia. Yes, that's it. We have science, archive, and then this is key stage 2. Yes, for 11. Yes. For all. That's the aim. That's the aim. Yes.
Those look like law books.
These are
Gis ngeen ko, comme li ma leen ko waxee rek, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Uncle Madi Ceesay. Uncle Madi, Abe ñaadi?
Huh? Mbija.
Today is a historical day in the Gambia.
Very historic. Very historic.
Bii ñontoŋo leŋ.
Wo mu tooɲaa.
Talib ye ɲiŋ library build meŋ ye a loŋ ko a ye a ke pour moo bee. A maŋ ke moo kiliŋ ti. Today we witnessed the opening. What do you have to say?
Well, I'm impressed because this is supposed to be a national function. If a local municipality is acting in the capacity of a national, very impressive. It shows you that Talib's kind, if we have them in lot of our municipalities, the best. National Library has branches. In the days, they used to have libraries, mobile libraries. Today, even at the center now, it's not much. Now, if you have such a complex that is equivalent to none in the Gambia, it's very impressive. I think we only need to encourage him to continue doing what he's supposed to do, because really this is in the advancement of education. This thing will be here for a long time and a lot of children can benefit from it. So it's very impressive. You're most welcome.
Kooku mooy Honorable Falang tamit mu ngi nii. Falang, bii meŋ keta jaŋ, a keta ɲontoŋo ti, moo bee be kontaandiŋ. Parce que niŋ ŋa a fo education is the key to success. Anduŋ education o mu ɲantoo le ti, m be ɲiŋ jamanu labaŋo kono. I ye ɲiŋ library je ɲaadii le?
Fo sewo aniŋ janjibaa be ɲiiɲaariŋ ɲaameŋ, aniŋ a be ɲaameŋ. Gambia ɲanta a loŋ na le ko, niŋ UDP mansakunda naata a be ke la ɲaameŋ. Gambia ɲanta wo loŋ na le. Kaatu ɲiŋ ne ye a tinna n ko i ye ko, Gambiyankoolu bee tete ɲoo la, i ye kartoo fayi, i ye UDP mansakunda londi. Sono meŋ kono, Alhaji Bendoro ka suppress ɲaameŋ. I ye a miira niŋ UDP mansakunda be nuŋ jaŋ, teŋ nuŋ niŋ a ye 100 ke, a be 200 le ke la. Woto Gambia 26 ŋa UDP mansakunda samba naŋ, fo Gambia si ke dulaa ɲontaŋo ti. Nduŋ londoo le ka duniyaa samba, londoo le ka kuwo bee ke. Wo le ye a tinna hani kabiriŋ Ala be malaayikoolu, hadamadiŋolu samba la naŋ jaŋ, i ye naa ke halifoo ti a la bankoo kaŋ, a ko le allama Adama asmaa kullaha. Woto londoo le mu duniyaa ti, londoo le ka duniyaa samba. Nduŋ kiilaa faŋo sallallahu alaihi wasallam ye iqra le ke a fo a ye, pour a ye londoo karaŋ. Woto londoo mu feŋ ɲontaŋo ti. Woto niŋ ɲiŋ loota, pour ka Naa londoo ɲini jaŋ, woto n seewoota.
Ko ɲiŋ library hani Arabu karandiŋolu si naa jaŋ. Library hani meŋ ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, i si naa jaŋ puru i ye karandi.
Bee leŋ, hadamadiŋolu leŋ, londoo maŋ frontière soto, moo bee si naa noo jaŋ ne, Arab karandiŋolu wo, mennu lafita Mandinka kaŋo karaŋ na, mennu lafita Fula kaŋo karaŋ na, i bee si naa noo jaŋ ne, i ye i la karaŋo ke jaŋ. Wo mu Ala tentu le ti, wo taala barakatuh.
Mbokk yi, kooku mooy Fa Lang Sonko, ki nga xamante ne mooy mu nekk lu ama am solo, ñu nekk fii fi nga xamante ne mooy si library bi, pour dem too wax li nga xamante ne moo nekk di am fii nii. Aji Yam doo, nuyu naa.
Fay naa la. Maa ngi fi rek def.
Ki nga xamante ne mooy Lord Mayor bi mu ubbi fi lu mel nii. Tey lii nekk li nga xamante ne ñëpp a siy jëriñoo. Ñëpp la ko defal.
Lii de xanaa kontaan si, ndax ñëwoon naa si teg xeer bi. Alhamdulilah rabbi alamina. Tey ñu di ko ubbi, sant Yàlla bu baax la. Façon bii lañ bëgg si réew mi, dem kanam, mag ñi di jàng, xale di jàng. Fii library bi ñëpp yëpp sax seen jàngaan fi. Lii moom amul politique, amul dara, ñëpp a si bokk yem. Pour réew mi la. Nañ liggéey réew, réew dañ bëgg mu jëm kanam. Waaw.
Yéen a ngi waajal li nga xamante ne mooy seen tour bi. Ngeen tàmbali woon bugg ko dégmal samedi bële passé, ñu ne ngeen xaar ba président bi ñibbisi, ngeen war a dem samedi bii di ñëw. Lan nga am pour wax?
Bu soobee Yàlla, samedi bu su neexee Yàlla lañ fee jógee dem. Dem a jàmm, dellusiwaat a jàmm. Dañoo ut réew mi, ku ne dañ ne démocratie. Ku a gañe am, doxal ko, nga doxal ko ni nga ko war a doxalee. Loolu lañ soxla, réew daal liggéey si soxla. Waaw, ki toog nii kon nag ut la rek. Soo moom la.
Waaye tey la ko sottal. Library boo xam ne la, soo looloo tax tey di demee nii. Waaw.
Lii nekk one of its kind. Mu nekk library bi nga xamante ñu jàng jàngut ak even arab yi am nañ fi cër.
Talib moom ko waxee rek, liggéey si liggéeyam yi la. Soo ko gis laay yoo xam ne library bi ànd ak moom. Comme noo ko waxee, library bi dafa ñëw pour ee nit ñi. Ay théâtre, ay lu nekk mun nañ ko defee fii si library bi. Lu ñoo plan sax mooy even to have a recording studio boo xam ne musicians yi seen bopp ñëw fii di fi mun a record free of charge. Yooyu yëpp mu ngi si
bi. Mun nañoo daal kon library bi ñëpp a si bokk.
Is for the Gambia. Amut xamut kenn.
Wato ŋe je be how do you feel?
Very proud. Very proud. Yeah.
Muŋ ne fo la Talib at large, ala si.
Deliver more. Ko deliver. Yes.
On Saturday, what are we expecting? Muŋ ne ali la ɲiŋ too kummayaa?
Well, you know, m maŋ a miira kacaa be kunna jaŋ to baŋ, but we expect something great.
Aduŋ just ye moo hint.
Yes.
Ñoo create Fulani language bi at lam.
On jaaraama.
Alhamdulillah, on jaaraama, jaaraama.
A haalta Pulaar?
Yeah.
Eh? A haalta Pulaar?
Ñii ñoo Mandinka yi, ñii ñoo.
Kon loolu nekkoon. Waaw, waaye def naa ay lawyer daal moom Talib.
Léegi daa commentary rek.
Ok.
Jàngal lifin bi, room lifin bi mu ngi si kaw. Room néeg bi mu ngi si kaw si bunta bi.
Mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi fii, gaa yaa ngi dem too. Anti, naka nga def?
Jaama rek, naka nga def?
Liggéey bi nekk liggéey bu rafet.
Jërëjëf.
Tey ñëpp a kontaan.
Wax dëgg, wax dëgg.
Nga bokk ci ñi nga xamante ne nga ñu am pour wax ñu, mun nga ñëw wax sa tur.
Man ma nekk Nyima Camara, director. Kontaan, kontaan nañ trop ak sant Yàlla. Because depuis Yàlla boole nañu si project bi depuis inception ba ñu am ba fekkee design stage bi, fekkee implementation stage bi, fekkee foundation laying bi, fekkee inauguration bi, alhamdulillah.
Library bi nekk multi-purpose library, nekkul library bi nga xamante ne dangaa ñëw rek jël books read. Am na loo soxla, foyeekaay xale, am na park, am na fi nga xamante ne ñi nga xamante ne jànguñ sax dañ fee ñëw ñu leen a jàngal language, local language, ak ñi nga xam ne ñooy ustaas yi. Lii ban yokkute la mu def si réew mi ak jàng bi at large?
Wax dëgg, Kanifing Municipal Council, comme ni ma wax rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, because jamono buñ nekk, jamono dafa dunda. So alhamdulillah, ñu ngi dunda di ànda moom ñun tamit, because liñ daan gis si library mooy dugga jël book read ak dem, waaye léegi ñu ngi gis ne library am ak yeneen dëkk yi jàng la ñu dee indil, because buñ demee Madison dañ jàng ne dañ fa fekk library lu demee nii. So foofu lañ ko jàngee, Yàlla def ñu indiwaat ko, Yàlla dimbale ñu am funding bi. So fu mu nekk, comme li nga gis ni, quiet room bi la war a nekk. So ku am special meetings, am special online meeting, di nga am access to computer, am access to space boo xam ne di nga fi mën a nekk te doo am benn disturbance.
Am fay wala lii, Mr Ñankaay?
Dañ am, mënuma see wax lu bari, waaye daal li ma xam mooy it's accessible and it's accessible and can be accessed by any management bi nag dafa am yoo xam ne si management level la. So boobu wax dëgg mënuma see wax lu bari, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg.
Jërëjëf Mr Ñang. Gis ngeen, fii nag bari na. Kii di Mr Ñang tamit mu ngi nii. Mr Ñang, nuyu nañ la.
Fay nañ leen.
Di leen ndokkaleel si liggéey bu rafet bi.
Jërëjëf.
Lii nekk Big day, ndaxte lii is a multi réew mi fii nii duñ ne gule mu ngi fee sooga am ba mu ne ay National Library ak lii, but lii lu mu ëmb ak lim lii mu ngi fee sooga am. Lan nga am pour wax si seen liggéey bu rafet bi, parce que yéen ñëpp yéen a si bokk?
Waaw, library bi is a municipal library, the library of things. Dafa nekk loo xam ne Gambia bañ sosoo ba tey, ñun buñ nekkee xaleel, Banjul National Library rek a fa nekk. So ministre pour ne ñu def library fii. Soo seetee Kanifing Municipality, schools yi, colleges yi, uni téeméer junne junne ay xaleel ñooy ñëw di fi jànga, te pour jox leen space ane hub foo xam ne dinañ mën a dem foofu noonu tàggat seen xam-xam. Loolu amul doyo, amul fu mu em, te moom la KMC def. And
Library bi pour waa KM rek la wala is open for every Gambian citizen?
Yeah, it's a national library. It's a library is for everybody. Koo xam ne dafa jànga o koo xam ne du jànga rek sax de, because library am na yu bari yoo si xale yi mun nañ ñëw fii jël book, read for even artistes yi mun nañ fee ñëw ñuy defar repair café. Su fekkee am mobile bu yaaxu o rajo bu yaaxu, nga mun koo liggéey soo ñëwee. Waaw, ñu nga aba bagage.
Ma gis bagage yi inko yi fële ne le.
Waaw, nga aba bagage, nga dem defar sa bagage ba pare, teg ko, delloo bagage yi dem. So loolu moo nekk library bi. Loolu indi the library of things. Soo buggee jànga pël, jànga soose, jànga olof, mun nga ko fee def, general ba pare, like dafa am internet facilities sa yooyu yëpp a ngi fi. Waaw, jërëjëf.
Congratulations once again. Of library. Fii tamit beneen néeg la, gis ngeen ko, still gaa yaa ngi dem around library bi. Comme ni ma ko waxee, is a multi library, am nañ different section. Wax nañ sax comme ni ko Mr Nyang waxee sanga, soo amee rajo bu yaaxu wala télé bu yaaxu, mun ngaa ñëw ñu abal la ay stools nga defar sa bagage bi. Loolu am na solo lool. Su ko defee dinañ dem fi nga xamante ne nit mun na ko aba ñëw liggéey liggéeyam, delluwaat. Loolu am na solo ndaxte comme ni ma ko dee waxee, jànga dafa baax si réew, njàng moo yóbbu réew kanam, xam-xam le. Te lii nag nekk na li nga xamante ne fii staff room bi la. Staff room bi la, mooy ñi nga xamante ne fii la ñoo liggéeyee, fii la ñoo nekk. Lii am na solo ndaxte lii yokkute la ci biir réew mi, Moussa. Mu nekk lu ama am solo. Tey ki nga xamante ne mooy Lord Mayor of KMC si njiitalam lii funded by AU, mu nekk li nga xamante ne yokkute bu rëy la si Gambia, ndaxte library bi nit mun naa jógee ko Kartong ba Koina nga ñëw def fi sa njëriñ, demaat, keneen ñëw use ko. Kon lii am na solo. Fii liggéeykat yi fii la ñoo nekk. Si ba léegi gis ngeen ko, nit yaa ngi dem around, ñu ngi seet. Fii mooy conference room bi.
Moo build library bi, jigéen la.
Ok.
Is the one of the major contractors si biir dëkk bi, te jigéen la. Am Andi Marie, dama ko gërëm ndik dafa wàññi price am significantly pour mun a build library bi, utu si xaalis. So loolu moom naa ko si gërëm, di ko si sant, ndik dafa bugg a gis rek ne library am na. Waaw, moom mooy contractor bi, moom moo ko build.
Congratulations. Lii la ñuy wax ne tubéy mooy takk sër, lu góor mun rek jigéen mun na ko. Kon ndokkale, lan nga ñu mën a am pour wax, nga introduce sa bopp, wax ñu yaay kan?
Senghor, Managing Director, Bajam Limited. So ñun ñooy contractor yi pour liggéey bi, waaw.
Ngeen liggéey liggéey bu mucc ayib. Liggéey bii nii mun nga ñu wax ne ñaata yees la leen jël ak yan amu leen any difficulties?
Lu nekk rek dina moo mel ne lu foog nga am challenges.
Te am nañ challenges yu dul jeex, waaye sant Yàlla rek. Soo ñëwee tey bi maa dox fii, maa ngi ne fàtte naa yëpp. And li ma wax rek te definitely Kanifing mu ne KEP project bi, Kanifing ak kii taxaw nii suma boor di director of engineer ak consultant bi ku ñu wax ko Omar Camara, ñëpp boole wuñ ne kii a ngi fii, kii a ngi fii, ñun ñëpp a bokka xel pour naka la ñoo liggéeyee kenn rek ak suma team bi fi nekkoon di liggéey. Xam nga man mënumaa teg bloc, mënumaa teg dara, waaye team bi definitely ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Lii moo time working with KMC, naka la liggéey KMC mel, especially under the leadership of Talib Bensouda?
This is not my first time maa liggéey Bakoteh dump site bi, fencing bi maa ko def. That was around 2020. After loolu bii 2022 lay ñu def start contract bi. Dañ fi fekk building, ñu demolish ko ak yooyu yëpp ba sampa ko nii, waaw.
Lan nga ban message nga jox community bi at large, ndaxte lii is a multi-purpose la, ngeen def ko mu nekk building bi nga xam ne it's very solid one, nice, it's good. Ban message nga wax society bi at large, parce que léegoo-léeg ñu sampa sampa bu baax, ñeneen ñi ñëw pour yaaxa ak yooyu?
Li ma wax rek, ku nekk soo jëlee dara nga def ko mel ni yaa ko moom, nañ ko toppatoo. Lii bilda luñ ma ko bilda wuñ ko KMC community bi moo tax ñu bil nekk nga jàppee ko ni nga jàkkee sa kër, toppatoo ko. Soo di ko defee rek dina dem ba pare di daal ñu toppatoo ak ngeen KEP project bi. Xaw ma na jeex na na jeexut, waaye buñ si génnee seen loxo. Déedéet, man waxuma suma project, waaye ñu jàppale leen ñu maintain ko. Xam nga lu nekk toppatoo bi la, yeah.
Renovate ak yooyu noonu. Ñun Gambia mun nañoo bil, waaye maintain ko ak renovation bi tamit daf dee nekk problème.
Dégg nga.
Thank you very much.
Thank you very much, Toto.
Gambia, nuyu naa la.
Yeah, fine, you know.
Yaa ngi ok?
Yeah.
Tey nekk a big day to KMC and Gambia at large. Ñu fekk la fi to open this multi-purpose library bi ak everybody ñu bokk ci project bi.
Waaw, lii kay xanaa di jërëm gaay KMC, jërëm KMC, Lord Mayor ak council mi yëpp ak KMC ak seen staff yi yëpp. I think this is a very important project and for the education center for the municipality where the young, the old, the kids and everyone can come here, and there are a lot of facilities about this thing. Lu ma gën a ne si affaire bi sax, lii nekku nekk soo demut, soo jàngut angale fii du sa place. Ku jàng angale sax, ku jàng olof, ku jàng soose, ku jàng pël, arab, ñëpp xëj nañ fi ak yooyu noonu. So bokk si programme.
What is going to be your message to the youths and the upcoming young ones?
Yeah, lii comme lu ma doon wax fii, comme place suñ ko ubbee, xaal make sure ne ñu dundal place bi. Waaw, place bi mënuñ koo ubbi rek rek ñu bàyyi ko noonu, waaye youth si ñu gis ne comme fii nekk seen place la, gars yi ñëw fii, lu leen war for everybody ñëw. Te youth si suma main message always su ma lay wax ñu si bëgg a réew mu fonk réew mi, defar réew mi, taxaw si affaire yi réew mi, development initiative of the réew boo gis rek nga bokk.
Jërëjëf seen Gambia. Ba léegi rek ñu ngi fii am ci live bi. Gis naa fi Honorable Souleymane Jammeh ak Councilor Mansari. Gis naa leen fi, suma oncle tamit mu ngi arab. Waaw, yéen ñi yëpp suma nit yi lañ. Waaw, honorable, ñu ngi laa nuyu.
Waaw, fay naa la.
Man dama ko xala mere.
Bul ma mere. Ah, déedéet, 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 man du ma daw, du ma daw. Na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Tey ñu gis la nga wit KMC ñu ubbi library every Gambian, not for KMC alone. Mu nekk multi-purpose, nekk li nga xam ne one of its kind la si réew mi. La nga am pour wax honorable nga xam ne jàng nu mu amee solo?
Waaw, non, lii moom lu rafet la, te lu rafet bu amee si réew, si municipality, dañ ko rafetlu. Te de nekk naa koo xam ne ni bokkoon naa si council bi, so muy KMC. So su fekkee ne tey KMC dem nañ ba am lu loolu, lu si gën a am solo maanaam mooy ne ma ñëw bokk ko ñoom ñu celebrate ko. Te at the same time tamit at the level of the National Assembly.
Boo xam ne ni moo amee municipality si ak area council si. So lii mi ngeen ro fexte la si ñun pour gis ne ni area ñu ngi def ay projet yu mel nii, te yaakaar nañ ne ni yu mel nii day nekk luy continuer di gis ne ni xam nga lii nekk yokkute boo municipality bi la ak pour réew mi, because soo ko seetlooyee jànga mooy everything si réew. So te jànga yooyu noonu bëgg nañ mu nekk loo xam ne ni day njëriñ askan bi. Jàngakat yi buñ jàngee ba pare, place yooyu noonu ñu saaf askan bi. Te lii benn fondement la bi dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Te location bi tam soo ko seetlooyee baax na, jege na MDI, jege na schools yu bëri around, te gis nañ daal.
Loolu lu am solo la. Ban message nga jox young ones rek ak képp ki nga xamante ne yaa
Facility bi dañ ci dugal ay millions yu bëri, te millions yooyu noonu pour askan bi la. So especially ndaw yi ñoo xam ne ni jàng nañ, jànguñ, facility yëpp ñu ngi fii nii. So nañ ñëw ñu def seen research, ñu def si because man suma boppa sax mun naa ñëw fii def suma research on parliamentary issues. So si kaw loolu maa ngi ñaax ndaw yi, comme facility lañ dee wax ne am na boo xam ne ni am na nga ñëw fii te di nga ko am, te lu si ëpp yëpp free la, te lu solo la. Maa ngi gërëm Talib Ahmed Bensouda moo councilor sami yëpp bi ak seen partenaire yoo xam ne ni definitely ñoo jàpp si projet bi ba lii mun a antu. So ñu ngi wax ne ni lii lu rafet la, te ñu ngi gën a séntu sul si yëpp la ñu gën a taxaw di def projet yu mel nii, because du KMC rek waaye la.
Man war naa MC Cham, nuyu naa la.
Fay naa la.
MC, tey nekk mi na am ne is a history ci réew mi, ndaxte lii is a one of its kind. Mu ngi purpose library ñu ko ubbi tey, ñu gis la fi, gis fi teewaay kilifa yu bari. Naka nga gisee lii?
Lu ma si gisee rek mooy sant Yàlla rek, kontaan, gërëm waa KMC, because pare education number one la bu nga xam ne free library bu nga xam ne kenn ku nekk mun ngaa ñëw fii jàng, study. Loolu wax dëgg Yàlla ñëpp si war a kontaan. And kon ñun ñu xam ne taxawoon ne di jàppale mayor, di ko campagnal, kon tey am nañ ndam si gaa ren mooy lii ñëpp si ko war a téye comme ñoo ko moom. Because at the day council dafa ñun suñu temps dafa jeex, keneen mooy ñëwaat continuer ko. Kon lii dafa nekk lu nga xam ne daf fi nekk forever. Tey am nga léegi fu nga xam ne doo fay courant, doo fay internet, yëpp free la. So kon li nekk lu nga xam ne tey for the first time si history Gambia ba nga xam ne council mu ngi samp Kaani library bi. So kon lii nekk lu nga xam ne ñëpp si war a kontaan, nekku mbiri politics, lii dañ ko def pour ñëpp la. Te ñu jógee ñëw di study fii. Kon lu nga xam ne da ngaa dooleel education, kon lu dafa am solo bu baax a baax. Kon ñi ngi si tam ñu xam ne taxaw nañ si tam ba gis ne li tey ak ñu xam ne ñoo amoon projet bi tam ak contracteur itam ak councilor yëpp. Waaw, lii mu xam ne bu si kontaante la. Wax dëgg Yàlla, ñu bëri waxoon ne lii du am. Am na ñu wax ne sax ne projet bi sax daanaka fail na. Ñu bëri bi moo gën a am solo.
Fi mu ne nii xam naa library project bi moom ngeen a wax.
Déedéet, mbalit project boobu mooy number one. Amoon mooy gas pasul mbalit leen fi xamoon. Su demee te ba nga xam ne am neen woor bu nekk am na moto boo xam ne mu ngi jël ay mbalit. Kon mbalit project bi nekk lu nga xam ne jamono boobu 2018 problème nii am nga soo jëlee kansu dafa am lu tax nga kansu bi sax soo mbalit moto mbalit amut. Léegi soo ñëwee nga am kansu nga xam ne yaa ngi fa am moto mbalit. Kon loolu mooy number one. Boobu moom kenn mënu koo fàtte. Biri ni ngi amaat yoon over 300 million dalasis nañ ko pour tab liggéey yooni KMC yëpp musul am history Gambia ba nga xam ne. So kon KMC lu ñu liggéey ñi ngi koo gis ay ressources yaa ngi génn. Moo tax man dama dee wax ne du ma taxaw fenn wax ne KMC liggéey na, because Bakary Manjai jógee election, waa KMC jox na second term. So loolu moo laa wax ne council liggéey Xoolu ne kii fii la bokka oo kii fii la bokka. Lu ñu dee gis mooy kenn si council bi, tax boobu dafa war a ñëwaat si yow mu 60% boobu. So loolu mu ngi ñëw si wàllu yoon, wàllu marché bi, wàllu laay bi, lii yëpp bokk na si. Kon nekk lu nga xam ne tey waa KMC ñëpp nen lii tey ñun mën nañ ko def mu nekk programme bu rëy boo den tey ñu gën a suñu sopota yi am di jàmm yi ñëw, waaye loolu defuñ ko. Waaw, wala tey lii nekk bés bu nga xam ne lu rëy la, because man xam naa KMC woon, KMC naka la meroon ak KMC léegi nekkul benn. So Mayor Bensouda ndaw buy liggéey la, ku jara jàppale la, ku jara dimbale la. Waxam bariwut, ñi yaay wax di wax rek ba moom ba tey mu ngi suma benn xarit léegi la ma wax léegi fii, mu ne ma waxal ne Talib duy noise. Waaw, dafay jëf. Ñun nga la leen téye, focus leen téye rek.
MC, yéen a ngi ñëw dem toog.
Waaw.
Da ngeen waajoon last week, ñu ne ngeen xaar ba président bi ak this Meet the People tour. Xam naa ne fii du li, waaye nga cabaxal ñu ko si rek, parce que am nañ.
Waaw, xam nga Meet the People Tour mooy ba nga xam ne président bi dafa jël suñu xaalis muy taxpayer money. War a man dama gëm ne sax di store yi dañ ko war a génne suñ constitution bi, dañ ko war a génne. Si booy spend di dem di wër di propaganda di wàllu di nax askan bi, am na fu mu dugga. Yow bi laa see loo ko jëlee ba tey loo nga ko jëlee am benn yokkute mu am. Léegi office président amaan bu gaa yi yokk bari na, waaye béykat yi ba léegi di ngeen sona. So dama gëm ne Meet the People Tour si nga am nañ association nga oo leen si palais bi nga waxtaan ak ñoom ba too bi dafa gis mooy defante askan baa ngi sona fii, ku añ du reer, nit yaa ngi sona. Gambia ID card amul. Gambia one year right now fu mu nekk dafa amul ID card. So kon dëkk boobu tey nekkul
Waaye président bi si biir too bi mu ne nit yi dañ jógee ko.
Loolu tontu naa ko. Soo demee Dakar, ministre mi nga xam ne tey ñu ngi nekk Gambia fii, ministre mi dem nañ faju Saudi, am nañu dee India, vice président fa la gaañoo, India la gaañoo. Boo xam ne something million dalasi la gars yi ne ñoom suñu feebaree neen faju bitim réew, nañ jël xaalis ko si lopitaan yi moo gën. Ba tey ñoom suñu feebaree ak seen njaboot yi dawale leen. Soo nga boo gëm loo Gambie si lopitaan yi baax neen, parce que soo sa ministre yi nekk di fa foofu.
Mu ne ku wax ne Barrow liggéey waxuloo dëgg.
Fi nekkoon yoo la nga continuer liggéey boo amul dara lu liggéey. Liggéey réew mooy économie, économie mooy number one.
Yéen tamit seen too bi lan ngeen si fas yéene def? Da ngeen a dem pour tontu wala da ngeen a dem yéen tam pour dàgga sante to yéen tam yéen a ngi dem pour tontu?
Dem leeral la. Non, too bi dem leeral la, waxtaan ak Gambien si loolu ñu dem ñu leeral la Gambien suñ programme, lan mooy suñ agenda, lan leen pare pour gis ne suñu dénkee réew mi léegi nañ ko def soobe Yàlla.
Foog mu ñëw baati askan gi. Foog ngeen ñëw, waaye foog ngeen sànni seen kàddu.
Boo ñu bëgg ko def ko gàtt.
Kooku lu mu nekkoon MC Cham la, loolu moo tax ga tey lii bés bi pour ñëpp la. Mu nekk lu nga xamante ne history la si réew mi. Tey bépp ndaw war ngaa kontaan si lii parce que education is the key to success. Tey suñ fi amee façon bi ndaxte emaluñ ko KMC waaye dañ ko yaatal. King, mun ngaa nuyoo nga wax.
Waaw, maa ngi nuyu Gambia. King la baati askan ñëpp xam nañ ko si gàttal naa ko du politique. Gis nga ñii yëpp, ñun yëpp waa Ousmane Sonko lañ, Pastef Gambia. Lu mu xewal daf ñu dee invite ñun waa Pastef Gambia. Ok, nañ ko wax lii la Adama Barrow ak government bi war a def. Lii la Barrow ak government am bi lii lañ war a def. Maa ngi lay fay noonu président Adama Barrow ak government am bi lii lañ soxla si ñoom, waaye nekkut di dem si too bi di wax ni di wax Gambia. Yaa ngi dëkk dëkk yu baax yi yëpp, doomi dëkk baa leen liggéey. Fekk de tey boo ñu dañoo politique, politique guñ ñun. Ousmane Sonko moo ñu defar, mënut noo jël, billahi wallahi.
Sénégal nga wala Gambien?
Waaye man doomi Sénégambien la. Dama xeex Sénégal ba government change fa, ma ñëwaat pour xeex suma dëkk. Man doomi Sénégambien la, amee pan african, waaye lii lañ soxla. Amadou, waxal ak ñi waay.
Non, liggéey mooy proof. Waaw, nañ liggéey.
Foo jógee, Amadou?
Man maa ngi fi Pastef Gambia di wax ne ñun Non, ñun li ñu gëm ci àdduna, nit mënoo tëdd di
Waaye daal Pastef dañ collaboré ak Talib.
Mooy wane boppam. Ku liggéey rek, résultat yi feeñ. Liggéey mooy lu xam ne kenn mënu ko téye. Boo liggéeyee rek, lii moo koy wane. Ku ñëw, li ñu soxla ci kii, xam-xam mooy li war a njëkk ci doomu aadama bi. Te yéen ñii ñëpp, ku nekk xam na ne li ngeen yor ba ñëw fii, loolu xam-xam la. Xam-xam boo ko amul, mënoo proof, ndaxte arab yi ñoo koy waxe alxelmu baabul xuloom, xam-xam mooy buntu xam-xam yi. Te mag ñi daan nañu ñaan ne waxtu wuñ dul yokkoo ci xam-xam, Yàlla buñ fekkee waxtu woowu. Man naafiya, Yàlla ma dolli xam-xam bu may jariñ. Kon xam-xam mooy everything, te kuy yëngu ci xam-xam ak luy jëmee ndaw ñi kanam, xaar képp kuy doomu réew, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ma yokk si Talib mooy Pastef, Pastef mooy Talib.
Ko bari.
Bari. Tey nekk bés bu nga xamante mun ngaa wax si Pël, tey nekk bés bu màgga, naka ngeen kontaane?
E huɓata e ko jarnugol Geno Allahu on, e jarna e yimɓe dariɓe fi ɗum Talib Bensouda e yimɓe wondiɓe makko fof e dariɓe wallitagol fi Gambia e jananɓe fof e wonɓe wuurde nder leydi Gambia no wawa heɓirde e nder leydi ndi. Ara meɗen jarna ɓe ɗen darde.
Heɓi Jàngugol Pol pulo sa fa jàng mandinka fépp abiga.
Ok, haray ko ɗum mi ardata e mon. Minen ko salndu Fulani Adlam. Donc haray meɗen weltori ɗum ɗo e heɓugol ɗo nokku e kam min wawa jannude musidal ngal walla e kala faalaɗo janngude bindol ngol. Kala mbimi kala ndema neɗɗanke mi i neɗɗanke piw kala fon faala janngude, woni danejo, woni ɓalejo, woni julɗo, wona julɗo, fof a janggay. Meɗen ɗo meɗen dari fi mum.
Ngay golli.
Non ko fi Adlam mi woni e gollande. Hara min ko Birkama fof e kala ndema yiɗuɗo janngugol ɗengal.
Lan nga wax Talib?
Wiɗa?
Ko holko woni Talib nga
E Taalibe ko neɗɗanke yiɗuɗo yiɗi ɓalejo, yiɗi neɗɗanke, anani, yiɗuɗo e neɗɗanke, yiɗani leydi ndi, faalaɗo gollude leydi ndi. Haray meɗen jarnamo, meɗen weltanomo, meɗen duwanomo, yo Allah ɓeydumo, yo Allah nawrumo leydi ndi, yo Allah yoɓu ɗum ko ɓuure moƴƴude. On jarama, jarama.
Gis ngeen ko, mbokki Pël yi ñëpp a ngi fi. Ba léegi rek Moussa, ñu dugga fii. Fii mooy conference room bi. Fii conference room bi la. Pour soo leen bëggee am conference, mun ngeen a ñëw use fii nii, it's for free. Ndaxte comme lu ñu wax rek, comme ngeen toppatoo am na valeur. Su ko defee rek, fii conference room bi la. Ñu jàll ci beneen room bi rek, nga xamante room bi tëj nañ ko pour soo bëggee use li tools yi. Gis ngeen ko fii. Waaw, classroom la tamit. Internet. Ok. Kon Misa, gis ngeen fii place bi taaru na. Di nga mën a am nga sa duga YouTube, loo bugg a xoolaan, loo bugg a jànga. Ñu dem si suuf rek Moussa, su ko defee gis ngeen. Ba léegi rek gis ngeen ko, library baa ngi noonu, am na solo, rafet na lool. Nañ di ñëw, everybody is happy. Mu ngi noonu. Ba pare library bi dafa am yenn dustbin yi nga xamante ne is art made, ay defaree ko li nga xamante ne mooy library bi. Soo lii am na solo, is a very solid building. Gaa yi njëriñoo si, ndaxte li suñ ko fi defee nekkut pour foyee ka dara, pour nga njëriñoo si la, pour ñu sàmm ko, parce que suñ ko sàmmee ñëpp lañ ko sàmmal. Su ko defee rek Musa.
All right, gis ngeen ko, foog ñu wax ak KEP project manager bi, foog ñu wax ak moom Moussa. All right, jëlal ñi Moussa, ñi ñoo nekk waa KEP ak yooyu am na solo. Di taking a group photo. Waa gis ngeen ko, liggéey bi rafet na. Aïssatou Diallo mu ngi noonu. Aïcha, nuyu naa la.
Fay naa la, Ramatulaay. So I just want to say thank you so fi teew yëpp, di leen santa, di leen wax ne nag library bi pour ñëpp la. Dëkk moo dee indi yokkute dëkka. So moo tax nag KMC leneen nañ investi xam-xam, because yaakaar nañ ne soo demee health, il faut nga jànga. Soo buggee nekk woykat sax, il faut nga jànga. Soo buggee nekk docteur, il faut nga jànga. Soo buggee nekk lawyer, il faut nga si kaw suuf ñitti ràññi la si nga mokkal li nga def, il faut xam-xam bi nekk fa. Moo tax ñu come up with this initiative. So ñu ngi gërëm KMC yëpp, di leen sant, most special seen administration bi, everybody that contributed towards this development, and to His Worship Lord Mayor Talib Bensouda. Ñu ngi ko wax ne nag lii is a testament, he is a visionary leader. Mu ne moom du wax, si def la dëkka bu nu ko dee waxee. So yéen tamit, you guys are doing a great job. Ñuy oj Gambia yëpp, residents of KMC, outside KMC, ñëpp nañ ñëw jànga fii. This media bi tamit ñu leen a gërëm, di leen santa. May nuyu suma boss yi nag, nuyu ma suma boss, Uncle Mr Musa, mu ngi behind the camera. Yow Ramatulaay Gueye, Binta, Fatou Samba, Pa Ousmane Diouf and every media house that covered this event today, thank you so much. We are so grateful. Everyone that attended this event today, we are very kontaan nañ, ah. Thank you.
Of KMC, Aïssatou Diallo, Mr Cissé. Su ko defee ñu am ko rek wax ak moom is part of mën nga ñëw sa tur.
Man maay Lamin Sanyang, project manager.
Lamin, Today mu nekk historical day. Yéen ngeen you part of the sponsors and project bi mu nekk project bi nga xam ne is one of its kind and ànd seeg Talib Ahmed Bensouda bi nekkut first project KEPS mu ngi see bokka, am na ay parks ak yeneen ak yeneen ak lii nii ñëw nii lu ñëw nii.
Thank you very much. I'm a keen follower for your TV you are doing. Man, being in KMC from 2018 and then working services, but again seconded as a project manager for Kanifing program. You're right. We have been working with KMC, with Talib. He's a visionary leader who wants the ideas that we have conceptualized for the KEP project. Actually, some of them emanated from him, and he went out on a study tour to Freetown and also at actually came from him. He said he wanted to see a library within from Talib, that he wanted to see a big library for us to look for funding for the library. Then we have an opportunity called for proposal by the EU. Then we did funding, and the library was included. But again, some people were doubtful.
Saying that this will be not be successful project.
Yeah, that's what they are saying. But this is what we call library of things. It's not tools here. We wanted to recycle, we wanted to repair electronic devices so that they will not get to the dump site, because some of these electrical devices have chemicals and they can pollute our underground water.
So we will also are going to have a virtual room, quiet space. We call it a working office, where who your work, because you know nowadays even in Europe that's what we call working space, and then people don't want to hire flats for their offices. All they wanted to do is to at least where they can work for 1 hour. That is also available here. We will have university students can come and then browse online books and then be able to do some of their assignments and write their thesis as well. So, called Library of Things. We wanted to recycle so many things.
So what are the projects we are expecting from KEPS, and are you still guys working with KMC? You are working with KMC?
Yeah. It is that we're coming to do now is we're going to have, again, we are going to have virtual sessions with the Peterborough City Council, our counterpart, training on you know, a human right, you know, all those things we are going to have it here. So, you know, it's like youth, you know, we're going to train them on how to do recycling of some of the materials. And we have done a pitching competition. You have seen the bins outside, the blue bins. One of our winners for the picking company, they donated it to us. Yeah, it's a nice one. KEP is about transformation of the environment. Thank you so much.
Thank you.
You're welcome.
Ko comme niñ leen ko waxee woon rek, lii nekk na library bi nga xamante ne it's a library thing, nekkut benn, it's a multipurpose library. Tey nag gis ngeen ko ki nga xamante ne mooy Lord ko waxee Talib bu ko noise. Library bi nekk na library bu mag, am na space, nit yi mun nañ fee, ñi nga xamante ne ñooy jàng angale mun nañ fee ñëw, students yi ak ustaas yi ak ñi nga xamante ne ko liggéey mun nga ñu abal tools ak yooyu ñu jox la ko. Di wax ne rek lii nekk na xamante ne nekkut pour KMC rek, mayor mu ne nekkut pour KMC rek, pour Gambia bi yëpp la, ku nekk am nga si cër ak ku doo ko yàqa, te lii alelu mbooloo la, ku ne am na si cër. Kon nag di ñaax ñëpp rek ñu tey doon seetaan si Gambian Talents TV, di gërëm Moussa Jatta suñ boss ak suñ boss Binta Ndiaye, Jaadama Adam Dieng, ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax. Ñu ngi gërëm ñëpp ak képp ki nga xam ne yaa ngi ñu doon seetaan. Seen xarit Ramatulaay Gueye moo leen fi nekkaloon fii Gambian Talents. Comme niñ leen ko dee waxee saa su nekk rek, dañ la ñuy indi lépp li nga xamante ne rek mooy yóbbu réew mi kanam.